Des ci plateau yu 2A TV ak El Hadj Ahmed Aïdara mi jàpp ni situation bi fi mu yëg si tey, waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo ko fa indi, parce que président Diomaye da leen woo ci négociation ak wayefal yëf yi, ñu defal ko comme li waa PDS defaloon Macky Sall ak li waa Parti socialiste defaloon Abdoulaye Wade. Waaye waa APR ñoo lànk, ñoom ni du ñu delloo naar ba xoromam, maanaam ñoom ñu jëkk a dóor Diomaye fayu seen gémmañ nàcc, ñu tëf daal di commencé dénoncer. Te li wér te wóor mooy ëtt bi leen Diomaye woowoon, bu ñu ko fa fekkoon, coow li du yëg si fii. Ñu teewlu El Hadj Ahmed Aïdara.
Wàcc ca kawam, ñu dàq fi noonu liggéey, mu continué ba dugg ci kaso, deele ci, ñu am ay mbokk mu ci tëj, amee laago, sëy yi tas.
Ñu dem ci procès.
Mais moom dafa assumé. Assumé moom mooy lu ma ca góobee gar, lii ma jëm moom du nekk lu yomb. War nga koo teel a xam. Yow kay ubbi nga defante à l'Assemblée nationale ak l'exécutif, dégg nga loolu. Mais yow léegi assumé rek. Léegi nag bu ñu yow même Diomaye bu la waxee, président Diomaye bu la waxee ne la bon, fi mu nekk nii nag, lii ak lii ak lii ak yow lu mënti xew, yow bu ko xas, yow lu mënti xew nel man maa ubbi xeex, maa ci jëlee coup bii xeex. Yow yaa ubbi xeex, indi nañu mbir, dégg nga, ñu ne déet ni waaye ñu dellu soit ba pare te naan leen lii piège la. Sénégalais yëpp dinañ ne mais sa waay nag nañ leen waxante dëgg nag, waa ji mënul loi bu mu fi indi ngeen bañ, ba pare ngeen mu am possibilité indi ñeneen ñu ko woteel ay loi pour mu doxal, ngeen ne yow est-ce que xam soose, est-ce que xam nga le code pétrolier de l'environnement, maanaam coppite yi ñuy indi ba ci àq ak yelleefu doomu aadama, barki dee boo Njaay la mujj ak Ousmane Diagne à l'Assemblée. Mais yooyu noonu yëpp soose, député yi ñoom dañuy voté indi ay coppite ci ay loi, ci li ñuy dund, ci li ñuy naan, ci courant, ci léeg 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 léeg. Mais yow mu leer na la ñi toog fii nii lii moom du ko voté, mais yow am nga possibilité indi ñeneen ñoo xam ne dinañ la gunge voté la. Mais gaw ma ne ragal ak ñàkk fayda xanaa nit toll na foofu ci nit. Kii daf may rey, mais am naa possibilité bu ma jaar ba rawale sama njaboot gii nga xam ne moo tudd Sénégal. Dëgg loolu dëgg. Benn 80 ci ay doomu aadama taxaw ci benn bërëb ne la yow tey ñu rey la. Ah waaw, mais léegi lan mooy Abdou Mbow moomu nañ ko ko defoon, lan mooy nekk sa réaction? Te moo ngi noonu ku ne ko un mu ne 12. Abdou Mbow dàqa tontu Ismaïla Yassine ba pare lu gën a garaaw lay def en tant que président groupe parlementaire. Yow da nga war a xaar, yow waroo bokk ak ñee nga xam ne bu nit ñi di wax ñu leen di dagg ak di leen yuuxoo, parce que yow vous êtes la personne morale de votre groupe.
Yaa war a gérer groupe bi.
Abdou day jékki-jékki taxaw, da ngay wax ba ci yàgg, xoolal mu dagg la. Waaw, moom dañ koo wax noonu rek te mënul woon na baat. Waaw, kii nag moom ñu ne ko nag yow maanaam réew mi ni mu war a doxee ci wàllum courant, ci wàllum ndox, ci wàllum ceeb, ci wàllum code de procédure pénale, ci wàllum code général des collectivités territoriales, ci yëpp yow lañ ko dénk. Mais ñii ne la incha allahu rabbi lii moom du fi am. Nga ne damay sakkanal xaalis léegi, ñu ne la du fi am. Te nga am possibilité mbir moom mooy am 5 ans yi bu jeexee du ñu natt. Waa Bennoo natt nañ leen ba pare, le 24 mars lañ leen natt. Ñoom natt nañ leen ne leen baaxul, dem leen.
Xaas bin la.
Xaas bin lañ.
Il était une fois.
Dégg nga, 2029 le président Diomaye ak ñi mu àndal ak waa partem la Sénégalais di natt. Ah bu yow nag bu la leeree ne yow la ñuy natt, yow mii la ñuy woo, dëj la ci penc mi ne la ñëwal nga wax ñu ni nga yoree woon ñii. Te loolu nit ñi la d'abord. Nañ xam ne dund yamul fii rek. Am na tam fële. Dinañ la laaj fii, Sénégalais seen bopp dinañ la laaj nan nga ñu yoree woon 2029. Buñ taxawee fële tamit borom bi dina la laaj nan nga yoree woon ñii. Waaw, kooku bu yëngul ci jub jubal jubbante moom day perte ñaar yoon. Day perte ci kaw suuf, perte taxawaayu bis penc. Mais affaire yi bëgg a nekk débat. Man de même bu ma bokkoon Benno Bokk Yaakaar du ma débat. Dama naan sa waay nañ leen ko gunge, bu ko neexee sax na ko tas après, waaye buñ ci ñaaw. Wa ilaa nañ leen xeex ak ñoom. Ñii dañoo xeex ak ñun ci biir Assemblée nationale gi ba yàq suñu der fii nii.
Ñëpp boole wàlla ñu ci député yi ne ay xeexkat lañ. Bu ñu leen may dara, nañ leen bu yeboo na ko tas, te da ko war a tas sax na pour wuti ay député. Nañ leen xeex. Yéen ngeen xeex xeex xeex, après bu ko tasee nga assumer.
Te
Waa Yeewi ci wax ju ñaaw, da ngeen a yéeg ci kaw taabal, da ngeen a buddi ay micro, da ngeen a lii ak lii ak lii ak lii ak lii. C'est pas parce que man dama fa nekkoon, mais rare na Sénégalais yi intéressé wu ci pouvoir législatif comme ni ñu ko defee ci 14e bii passé. Parce que dañ naan suba assemblée day am débat bi intéressant, te gars yi xëy yee suba dee assemblée.
Ci veille bi la ko gars yi di commentaire.
Assemblée moom suba dina neex. Parce que da leen di leer ne y a des représentants du peuple, des gens yoo xam ne qui savent dire non. Ak lu leen waaye mën a waxal ci dañ doon yéeg ci table yeeg, dañ doon xeex, dañ fa nekkoon di di saagante di nangam sangam, dugg na fi gën a fi.
Di
Assemblée yi ñu fi doon gis yëpp, na ma Yàlla jégal, je n'ai rien contre nos collègues députés yi nekkoon ci législature yi lay passé, mais yow maanaam même bu débat amee sax ci assemblée, mais sénégalais sax daawuñu njëkk convocation yi. WhatsApp 2017 fekk na fi WhatsApp. 2018, 2019, 2020, 2021 ba 2022 fekk na fi WhatsApp de, fekk na fi Facebook. Mais est-ce que convocation assemblée nationale yi nii ñu ko nga xam ne noonu la ko nit ñi di tasee ne waaye yow sa waay suba yaa plénière, suba yaa commission, le bureau a été convoqué, la commission des lois wala commission nangam sax dugg na fi gën a fi. Assemblée yu mel noonu nag la ñuy ñaan Yàlla mu fay am, mu bañ di am blessé, bañ di.
Mu nekk El Hadj Ahmed Aïdara doon jàngat noonu ci député Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ni tey bu jeu bi yëgsee fii, ñoom ñoo ci woo président de la République, muy président Bassirou Diomaye Faye. Ñu daal di ubbi waneen xët wu bokkul ak xëy na dogal bi président jël muy dissoudre Assemblée nationale, te mu doon loo xam ne bettul kenn. Di ngeen réaction yi ci am, waaye li wértuwoo mooy xam na fi muy teg tànkam, xam na li muy def, te du nangu kenn empêché ko pour mu gouverner Sénégal ci ne mu jaadoo. Dina jël ay responsabilités am, te képp ku gëm projet beeg ni muy doxee di nga jël sa ay responsabilités ngir ñu fatt fépp, def focus ngir jox leen majorité bu ñu gouverner à l'Assemblée nationale. Abdoulaye Wade gënte yellu Diomaye Faye ci am majorité à l'Assemblée nationale. Macky Sall gënte yellu Diomaye Faye ci am majorité à l'Assemblée nationale pour mën a gouverner, def ci Sénégal bilan boo xam ne moom la ñuy xaar par rapport ak promesse yi mu defoon. En tout cas, reddition des comptes, promesse la woon, mu ngi koy commencer di respecter. Dissoudre institution yu amul njëriñ, promesse la woon, mu ngi koy respecter. Kon ak gum xel mun na dal, sans compter yeneen yi tënk ci wàllu développement ak démarche yi nga xamante ni bii moom la ñu entamé à l'espace de 5 mois. Ku bëggut a gis nag, bëggoo gis la tax bëggoo gis nag, yow la concerné. Waaye fi la ju ñu amoon ba folli leen, fu la jooju lay amaat ba doo leen fi dellu soit, yéen libéraux yi. Loolu moom na leer. Ñu ngi nuyu bu baax Fatou Kiné, moo nga ca Espagne. Omar Balde, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Astou Diallo ak mboolem soppi yi ànd ak ñun, Omar Silla, Fatou Sène. Yéen a ngi ànd ak seen émission Antenne 14. Xët wi ñuy ubbi nag bi la yoon, dañuy wax ci immigration clandestine. Dafa am benn chiffre bu doy waar bu bàyyeekoo ci Ayoba Faye, nga xam ni ça fait des années mu ngi liggéey ci wàllu immigration clandestine, pour wax leen ni politiciens yi bëgg a jël yëf yi muy phénomène bi teg ko ci ndoddu gouvernement bi, dañuy wax rek lu leen neex, ndax phénomène bi jiitu na fi sax Ablaye Wade. Ablaye Wade dund na ci li mu ci man, Macky Sall la même chose. Tey kan moo mën a taxaw doon ab politicien naan da nga koy teg ci kaw ndoddum suñu autorités yi? Ban ci président moo mës a osé comme li Diomaye def, dem ba fi xale yi deewee ci géej gi, def fa sa discours ba noppi jël ay matuwaay ngir fas yéene déclarer guerre les convoyeurs? C'est la première fois. Defe naa ni lu am solo la bu ñu dellu see nag ci càmbar.